Bismillahi rahmaani rahim. Barka Maam Fallou Mbàkke bu su ndumbe daa Maam Mati Ñang. Asalaamaaleykum waa Jaareemu, seen xarit, seen doomu ndey Didi Fama Diop, bëgg Fallu, soppe baay daaray Kamir. Ma dellusiwaat ànd ak yéen ci VFtv, la chaîne des valeurs, télévision bii nga xam ni jigéen ñi lañ ko duppee, ñu ko wax VFtv. Damay faral leen wax naa nun waa Jaareemu dañu am lu rëy. Ndeysaan, noppam ak boroom ndax nettali du màggat. Dañu am lu rëy nun waa Jaareemu, dañu am lu rëy, dañu koo fàggul. Ndaama fii di Jaareemu, saa boo yeewoo yokkute la, saa boo yeewoo yokkute la. Dañu am lu rëy, nanu ko sant suñu boroom. Ndeysaan, noppam ak boroom ndax nettali du màgget. Cooli cooli Bawol démb la, am na lu ko waral. Cooli cooli Bawol démb la, am na lu ko waral. Fii day Jaareemu, Jaareemu jamono ja nga xam ne lekk amul, jamono ja nga xam ne dañuy liggéey loo ba weeru dee nu fay lay duma, jamono ja nga xam ne dañuy toog ba ngoon njir la jël la wecce lay dërëm. Jamono jooju saa boo jaaree Njaareem gii naan Jaareemu, lekk gaa ngi fi, xasaay di ci fu ne, ñi dëbb ko soq fu ne. Loolu moo waral ñu naan la Jaareemu. Booba lekk amul, ndax boo xool ataaya, warga, suukar, kafe, Ndar rek la amoon. Ndar rek ñoo ko amoon ci Sénégal. Te ndar ndar yooyu ñoo ñu gënoon bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu moo waral Njaay ba Ndar gi ngay dégg, seen maama jóge Ndar wusi Sëñ Tuubaa fii ci Jaareemu. Am nañ lu rëy noonu waa Jaareemu, nan ko sant suñu borom. Am nañ lu rëy. Ndaama noppam ak borom ndax nettali du màgget. Bu ñuy xool ki ñuy wax maam Eli Manel Fall, di chef de province et di chef de canton Mbayar ak Jaari, koo lañ ne woon na tere ku baax ki, mu ngi fi ñëw le 12 janvier. Moom maam Eli Manel Fall. Suñu xool maam Eli Manel Fall, 1889 la gën a sàdd fee ca Ngongoom di Njate, chef de province et du chef de canton Mbayar ak Jaari, doon instituteur di interprète, doon ku yaru, ku Yàlla mayoon xam-xam. Ndax booy xool nekkum na représentant de l'Afrique occidentale ci guerre mondiale 1945, bokkoon na ci délégué yi, moom Baye Eli Manel Fall Damel. Moom itam ku baax ki ñetti néeg, ñaari néeg yi ngi jóge fii ci kër Yelli, ka ñoo wax sëñ Modou Ndiaye Diop moo di ñaari néeg, ñaari néegi ñax yooyu moo ko yóbbu fële ca kër gu mag. Mu desoon benn néeg, néegu ñax bi desee ñoo ngi ko jëlee fii ci Ngoyee, kër Alioune Sylla, indi ko sëñ bi fii ci kër ci Jaareem bi. Jërëjëfe maam Maaram, moom mu jóge Jolof si Bawol. Am nañ lu rëy, ndax nun waa Jaareem am nañ lu rëy. Nañ xool suñu borom lii mu defal. Sëñ Tuubaa woowul kenn, Sëñ Tuubaa woowul kenn, Sëñ Tuubaa woowul kenn, da doon làqatu. Dafa jëloon xam-xamam, jiital manduteem, di làqatu, di daw fu ne, fu ko nit ñi fekk mu moytu wuti feneen. Kon xam nga koo wuti woon mbooloo, dañ koo feeñal. Kon moo ko feeñal mooy bàyyi bu góor ak bàyyi bu jigéen, mu Cheikh Ibra Fall. Dinañ ci ñëw bu ci kanamee. Fii di Jaareemu amoon na ñaari géwél yu mag ku ñu wax maam ma xonnuloo ak maam Misaan Sàmb, ñoo doon géwél newoon fii ci Jaareemu. Amoon na ñetti ceddo, kenn ki ñu ko wax ci law ndaw, Kenn ki ñu ko wax Barke Dafe, kenn ki di Teneeru Ngoñ. Teneeru Ngoñ nag bokkoon na ceddo yu gënoon a rëy fii, waaye moom dafa mujjoon jébbal boppam Sëñ Tuubaa bi sëñ bi laa dem géej fi la ko ba moom Teneeru Ngoñ. Ñetti ceddo yu mag lañu woon, kenn ki ñu ko wax Barke Dafe, kenn ki ñu ko wax ci law ndaw, kenn ki ñu ko wax Teneeru Ngoñ. Ceddo boobu ñu wax Teneeru Ngoñ dafa mujjoon jox boppam Sëñ Tuubaa. Kooku ñuy wax Barke Dafe ak ci law ndaw, ku ñu wax ca Ndeela Faal moo mujj faagaagal fii di Jaaréemu. Am nañ lu rëy ndax ma dëkk bii di Jaaréemu saa boobu fi yoo yokkute la. Sëñ Tuubaa bu abul leen wutuwul leen, lépp fii la ko fekk. Ana maam Thierno, ana maam Thierno Ndaamal Daaru, kooku nga gën a sedd na 1868 fee ca Jabakunta boole Poroxaan, kooku la dénkoon njaboot gi. Ana sëñ Mbàkke Buso, kooku la sëñ Tuubaa Mbàkke noonu su ma fi bàyyee ko nag ma taxawu, kon xoo ko xam borom xam-xam la. Ana sëñ Mbàkke Buso mi ngi gën a si 1864 fee ca Xobe ca Musoobe, di doom sëñ Mouhamadou Bousso ak soxna Faati Mbàkke Balla. Ana sëñ Musaa Ka 1930 la bind xarnu bi yoonu Musaa ak 13 624 vers, kooku bind xarnu bi 1930 la ko bind moom Musaa Ka. Musaa Ka moom mi ngi gën a àdduna 1890 fee ca Ndilki ci 3 kilomètres ci Njaareem gee, di doom sëñ Ousmane Ka ak sëñ soxna Absa Seck moom Musaa Ka. Kooko bind xarnu bi 1930, kooko bind yoonu Moussa 1930 ak 13 624 vers. Ana sëñ Masamba Mbàkke, kooku moo doon doomu soxna Aysatu Jóob ak maam Mor Xuja Jóob, ñoo ngi ko tuddee maam Masamba Coobe Jóob, gane si 1882 fii ci Pataar. Sëñ Tuubaa abulul leen wootewul fenn Mbàkke, ñëpp ñoo ko fekk si, da daan làqatu. Kan moo ko feeñal? Maam Cheikh Ibra Fall. Dinañ ci ñëw bu ci kanamee. Nun waa Njaaréem am nañ lu rëy, nun waa Njaaréem am nañ lu rëy, nañ ko sant suñu boroom. 1912 la fi sëñ bi gane si, 1913 lañ sanc Daaray Kaamir. Te kon ku joxo suñu affaire ak kuñ den maam Birane Ibrahima Cissé, maam Ndiasse di woy jëru maam Mor Mboy Cissé, maam Mariama Gajaga, ku amoon xam-xam, gane si 1913 la gane si fii jot ci Njaareem gi moom Mor Mboy Cissé, làq 1988 fii ci Njaareemu gi, amoon 75 ans. Maam Mor Mboy Cissé doon ku bëri xam-xam, maam Mor Mboy Cissé, maam Mariama Gajaga, maam jaa nga bàyyee ko Ndoob Gajaga fële ca Kajoor. Maam Birane, maam Ibrahima Cissé, maam Ndiasse gën a fee ca Njokk Afe Cissé, fee ca Njokk Cissé, maanaam Ndar fële ca Louga di Njàmbur. Sëñ Tuubaa koo feeñal maam Cheikh Ibra, koo di sëtu Sëñ Tuubaa Armaan Faal, di sëtu maam Damel da ca Law Faal, maam doon buur, mu gën a àddina fee ca Njabi Faal te 1858 te Njabi Faal, maam Cheikh Ibra Fall di sëtu Touré Armaan Fall, maam de ca Law Fall, maam ja buur la, maam ja buur la, maam Ibra. Xoolal boo nee gaal afe Mbengeen Jawaar Lum Gati Maajoor Thiénaba Kajoor Njenge Maajoor ba Thiénaba Kajoor ba Gati Ñing Gati Kebe Gàdd Kebe, lépp kër maam la. Maam Cheikh Fall ni ko fa ñukk topp ko baax. 1930 làq fii ci Njaaréem, nan ko sant suñu borom muy suñu tiitar ñun waa Njaaréem. Maam Cheikh Ibra mi ngi gën a seet 1858 fee ca Njabi Fall di Louga ba tey. Maam Ibrahima Cissé mi ngi gën a seet àdduna xam moom fee ca Afe Cissé.
Maanaam fee ci Louga. Ana maam Mor Mbaye Cissé moom maam Mariama Gajaga, doon ko bëri xam-xam, doon borom yërmande, kooko daan toog ca tëmbee xam laam ci biir kër gi di maye suñu borom. Nan ko sant suñu borom. 1888 la làq fii ci Jaareemu. Nan ko sant suñu borom nun waa Jaareemu. Dama lay faral di la wax naan am na lu rëy nun waa Jaareemu, ndaama dëkk bii di Jaareemu saa boobu fi yow yokkute la. Nan ko sant suñu borom, am nañ lu rëy, am nañ lu rëy. Maa Ibra Faal booy xool dafay surtout Damel 1930 làqu fii ci Jaareemu. Ba fi bàyyee ko mi ngi fi bàyyee 13 propriétés amoon na ko, lu tàmbale ca Ndar, Ndand, Géwul, Tiwaawan, Njaareem, Bambey, Xombol, Mbakke. Cheikh Ibra amoon na fépp ay makkaan. Ndax boo xool bi ñu wonee ginnaaw tool yi mu fi jot a bàyyi, bi ñu ko xaymaa 50 000 francs la ca jamono jooju ci 1930. 1930 la làqutoo fii ci Jaareemu. Ndaama nan ko sant suñu borom, nan ko sant suñu borom nun waa Jaareemu. Waxuma la nga dëkk fii ci dëkk bi, waxuma la nga fanaan fii ci dëkk bi, waaye benn guddi àjjuma rek fekk li fii ci Jaareemu, rango say morom, rango say morom. Dana am lu rëy nun waa Jaareemu te xamuñu ko. 1913 suñu bi wàcc daara kamil fii ci dëkk bi. Saa bu nu yeewoo, saa bu nu fanaanee, muy mettit di naqar di nawet di noor, juróomi kaamil ñu ko wàcce fii ci dëkk bi. Muy noor di nawet di tàngoor di liw, juróomi kaamil saa bu nu xëyee wàcce ko fii ci dëkk bi. Ñaanal ñu ñi nekk fii, ñaanal ñee nekk ci bitim réew. Du samay wax, ku baax kee ko wax, keni wëri fu ne di ko wuti fu ne moo ko wax. Ku baree tey doomu aadama bu baree ngi tey nekk ci noflaay ak jàmmam fële ci bitim réew, lenn may ko ko, lenn may ko ko, lenn may ko ko loolu xasaayid yi. Du juróomi kaamil yu wàccee fi ci dëkk bi ci Jaareemu moo ko may jàmm googu. Te ñun ñu juddoo fi ci dëkk bi di fi fanaan di fi xëyee. Ma jox la ñaari mbégte, ma jox la ñaari firnde, ndaa ma xoolal ñaari ngi moon la ko. Muy fajaru Njaareem, timisu Njaareem, ñun rek la ko Yàlla defal ci àdduna. Ndaa ma dana ma ne fajaru Njaareem, timisu Njaareem, ñun rek la ko Yàlla defal ci àdduna. Kon nan ko sant suñu borom, suñu moom defal na nu rëy. 1913 ba léegi daara kaamil gi taxawut. Yaa ngi romb dëkk bi duutu lu bari am na fii ci daara kaamil gi. Yaa ngi romb dëkk bi duutu lu bari di ko wuti feneen, am na fii ci daara kaamil gi. Amul leneen lépp loo yittewoo, amul leneen loo soxla dugguti ko feneen te mënoo ko am fii ci daara kaamil gi ci Jaareemu gi 1913 ba fi ñu toll. Kon ndaama nan ko sant suñu borom te xool fii nu lii nu mu defal nun waa Jaareemu. Ndaama dëkk bii di Jaareemu saa boo fi yow yokkute la, nan ko sant suñu borom. Xoolal ku mel ne maam Cheikh Ibra Fall, ku xel ne maam Cheikh Ibra Fall, baay bu góor baay bu jigéen. Amoon na soxna suñ naan Gansiri Fall di doomi Damel Amari Ngoone. Amoon na soxna suñ naan Gànna Jóob di troisième kulmanu Kumbawu Lat Joor. Amoon na soxna suñ naan Laalaale Aysa Fall di doomu Damel Sangoone. Amoon na soxna suñ naan Mbenda Fall. Mbenda Fall moom mi ngi ci doon ci Demba War Sàll. Kon bu ñu la waxee loolu rek nga waroon xam kan moo Cheikh Ibra Fall. Doon sëtu buur, doon sëtu Damel, ba fa lépp bon ginnaaw. Newoon naa li mu ngi gën si àdduna 1858 fee ci Njabi Fall. Bu ñu ne leen Njabi Fall, sa xel dem ci Gàllaafe, Mbengeen, Jawaar Lum, Gati Yaaram, Gàdd Kebe, Mbengeen, saxal dem ci Njenge Maajoor, saxal dem ci Cenaba Kajoor. Dëkk yooyu yëpp tool yi maamam la woon. Cheikh Fall ni ko fa ñukk woon ginnaaw topp sëñ Adama Gueye mën ko ku baax muy sëñ Tuubaa Mbàkke mu yem fa. Ndaama nañ ko sant suñu boroom, nu sant ko suñu boroom baax a baax a baax te xool li mu defal. Jumaay Njaareem gii booy xool ci jamono jooju ñu ngi ko teg ci 1917 lañu fi tàmbalee, mu pare 1924.
Ñoo ngi ca fare lu toll ak 876 000 francs ca jamono jooju. Ana jamono ana Jumaay Tuubaa ji? 4 mars 1932 lañ ko tàmbale, bu pare 39 guerre mondiale tàmbale. Maam Fallou Mbacké ko inauguré 1963, boo xool ñu def ci 537 millions ca jamono jooju, 537 millions ci jamono jooju. Jumaa jàkka jumaa Njaareem bi ñu def ci 876 665 francs ca jamono jooju 1924. Ana maam Saliou, kooko def 11 milliards 400 millions ci Jumaay Tuubaa ji. Ana Baye Lahat, 7 milliards la dugal ci Jumaay Tuubaa ji ak 13 milliards yu bokkut ak bibliothèque yu Alxuraan gi, 175 000 œuvres livres yu mu teg di 13 millions, 13 milliards 256 millions ci ay di téere pour Daara Kamil. Ana sëñ Sidi Matar, 7 milliards la dugal ci Jumaay Tuubaa ji. Ana sëñ Muntaxa Basiru borom tegg na yërmande, ku nangu, ku yor, ku liggéeyal rak, liggéeyal baal baay, liggéeyal maam, ku nangu. Muntaxa borom tegg na yërmande. Poroxaan a ngi nii, ba mu koy defar mag fi ne di sëñ Modou Moussa, mu ni ko pat, waxu ko dara, dugal ay milliards ci jumaa ji, defal kër maamam ji. Waaw, delloo njukkal bàyyee moom sëñ Moussa maam Basir, maam Basir Mbàkke borom taar ak mbégte. Kooku la maamam ni woon demal wuti sa maam fee ca Poroxaan, maam Basir Mbàkke Fatou Medou maam. Kookoo gën a si 1859 fële ca Kajoor, Basir Fatou Medou maam. Kooku la maam bàyyam ni woon demal wuti sa maam fee ca Poroxaan. Man na ku ñu wax maam Baratal, maam Moussa Dramé, maam Madéo Ndiaye, sëñ Mbàkke Bousso, sëñ Mbàkke Muuma. Nan ko sant suñu borom Mbàkke, nan ko sant suñu borom taxoon ni mu defal. Am nañ lu rëy, am nañ lu rëy. Ana Baye Fallu Mbàkke, ana Sëñ Fallu, kooko inauguré jumaa ji, 537 millions lañ ci dugal ci jumaa ji. Maam Fallu 896 mille personnes, 887 personnes yóbbu na ko Makka, dugal ci jumaa ji 537 millions. 404 mbaar yi la yoroon fii ne jël 886 personnes yóbbu na leen Makka moom Sëñ Fallu. Li tàmbalee ndaam xaafe buy laa ngaaba ak dara daaru xafoor xay njaay kër maam Cheikh Taïba Ñang ndëkk si mbaam mbaam dende gu doo yooli digaan kër Ibra Yaasin tawafal ndu lëkk dam gën a kër dëcce patar nga njaar yéemu dànq seen njogob ndindi goy doom somb fonk ten tëriful took ak coobe lépp Sëñ Fallu ko waral. Ana maam Fallu Mbàkke aw bu sund mi daa maam Mati Ñang, nan ko sant suñu borom. Moom Sëñ Fallu moom jiite na àjjuma 261 vendredi, Sëñ Fallu jiite na ko àjjuma. Baye Afe jiite na 90 vendredi ma Sëñ Afe jiite na ko àjjuma. Ana Sëñ Abdou Khadre Mbàkke imaamu Touba jiite na 1461 vendredi, moom Sëñ Abdou Khadre jiite na ko di 22 at nga jiite juma. Ñooñ fi ñu bàyyi ko fu dul njaareem gi, nan ko sant suñu borom xool li mu defal. Jërëjëf maam Maaram, jërëjëf maam Maaram moom mu bàyyi ko Jolof si jaareem. Am na ñu rëy, am na ñu rëy nun waa jaareem, nan ko sant suñu borom. Dëkk bii di jaareem saa boo fa yeewoo yokkute la, nan ko sant ko suñu borom taxool li mu defal. Ah ndeysaan, suma technicien yi ma wax naan ne waxtu jot na nag, xam naa dama leen jox rendez-vous nag semaine prochaine. Di ci nuyu nag sama waa ji soxna Aminata Diop di fans club VFtv fële ci Italie, présidente bi di bàyyi fallu fàttali ñu ama mbeng ama jeegu borom teraanga càmmiñel Adja Maam Penda Mbeng ak sama waa ji sama xarit ndeysaan ñu ko wax Daam Diop, Daam Maaji Diop, Daam Adama Baas, Adama Baas Khady Gueye, Moustapha Diop Kajoor, Fall Ndiaye Ali Gueye. Daam jërëjëfati, ñu rafet sa taxawaay ci dëkk bi, siir nga sa dëkk, sagal nga sa dëkk. Di leen jox doo daje di incha allah nag, incha allah semaine prochaine. Mënuma leen a jox daje rek te tàgguma suma xarit di ñaanal suma jigéen di maam xaar xaar bi su xaaroo kenn sa teraanga, xaar bi su fay fay ndokkale, xaaroo kenn sa dëkk, xaaroo kenn sa wareef, xaaroo kenn sa taxawaay. Na nga taxawee ba am yif teraanga indi ko sa dëkk bi, sigil nga waa Jaareemu, sagal nga waa Jaareemu. Yàlla na borom bu dëkk bi fay ci loolu sëñ Fallu. Xaar bi su ndokkale déwénati leen. Di leen jox rendez-vous nag incha allah semaine prochaine. Ki newoon ci micro bi seen xarit seen doom day soppe waa Daaray Kamil, di ñaan Baye Souley Gueye yàlla na yaa ji jiite Daaray Kamil. Di nuyu Baye Laat si ñàkk caaxaan borom daara yi.
Ak njaboot suñu jëmb si la gépp, leen ñaan sax déwén si leen ci doole Sëñ Fallu Mbàkke aw bu sënd bi daa maam mati ñeŋ jàmm xéewal